Bismillah, ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc Yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu mbokk yi nekk ci daara ji yëpp, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko.
Tariqa Tijaan, Cheikhu Tijaan moom moo ko jox tampon. Cheikhu Tijaan moo ne: iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fa ma waafaqa fa xuzu wa ma xaalaf fatruku.
Jërëjëf Cheikh Baye Niass, tekkil ñu ko ci wolof.
Bu ngeen déggee ñu ne man Ahmad Tidiane maa wax nangam, peese leen ko ak mandaxab sharia. Bu dëppoo yi ngeen jël, bu dëppoowul ngeen bàyyi, xam ne waxuma ko.
Peese ay waxam ci alxuraan ak sunna moo tax gisuñu ne war nañu tënku ci tariqa boobu. Lu tax? Ndaxte tariqa boo xamante ne daf ñuy wax ne boo jàngee genn salaatu sàngam dana wecc 6000 kaamile alxuraan ci ab yool, ak gépp sàbbaal Yàlla guñ masa sàbbaal Yàlla ci kaw suuf, ak gépp kàbbar gu ñu masa kàbbaral Yàlla ci kaw suuf, même gu yonent yi day dugg ci biir ci gépp googu, ak gépp ñaan gu ñu masa ñaan Yàlla ci kaw suuf, gu mag ak gu ndaw. Te loolu ñu wax ko ci téere boobee nga xamante ne mooy Jawahirul Maani, te Ali Harazim taalif ko, di doon taalibe ci ki sos tariqa boobu. Loola ñun dañ cee amul firnde lu tukkee ci alquran ak sunna.
Bu ngeen déggee ñu ne man Ahmad Tidiane maa wax nangam, peese leen ko ak mandaxab sharia. Bu dëppoo yi ngeen jël, bu dëppoowul ngeen bàyyi, xam ne waxuma ko.
Kon biñ jëlee wax jooju peese ko ci balansu alxuraan ak sunna, dañoo gis ne dafa juuyoog alxuraan ak sunna, ndax salaatu googi mu tudd ne am na yool bu toll noonu, su fekkoon te ne noonu la demee ak yiwu rëy woowee ngi ci, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fi dund ba jóg fi te jàngalu ko ay saabaam, jottali leen ko, ndax Yàlla moo ni ko woon jottalil, boo ko deful kët jottali woo. Kon ngëneel lu toll noonu yonent bi du ko denc ba 1000 at ginnaaw bi mu faatoo ñuy koy jox keneen mu cay woote di ca woo nit ña ci ngëneel lu rëy loolu nga xamante ne moo ca ne. Ñaareel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni amul wenn yiw wu leen di jegeele Yàlla lu dul ne tegtal naa leen ko. Te yonent bi tegtaluñu woon ca jamonoom ba mu fi ñëwee di jottali diine Yàlla ji, tegtaluñu woon ci salaatu giine boo ko jàngee yool bu toll nii mi ngi ci.
Bu ngeen déggee ñu ne man Ahmad Tidiane maa wax nangam, peese leen ko ak mandaxab sharia. Bu dëppoo yi ngeen jël, bu dëppoowul ngeen bàyyi, xam ne waxuma ko.
Kon loolu juuyoo gu mu juuyoo gu waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gu wér, ak juuyoo gu mu juuyoo yaxu alquran li ko Yàlla ne woon balligh ma unzila ilayka min rabbik, jottali li Yàlla wàccee ci yow mu jóge fa moom, te jottali ko woon saaba yi, foofu la ñu dëkk bañ ko ca nattee demul.
Bu ngeen déggee ñu ne man Ahmad Tidiane maa wax nangam, peese leen ko ak mandaxab sharia. Bu dëppoo yi ngeen jël, bu dëppoowul ngeen bàyyi, xam ne waxuma ko.
Gannaaw loolu ñu natt ca waxam ja jëmu indi ca tariqa boobee, mu ne geneen salaatoo ngi nii goo xam ne jawharatul kamal la tudd, boo ko jàngee 7 yoon yonent bi day ñëw teew, xulafaawul arbaa ñëw teew, ko sos tariqa bi ñëw teew. Ñu ne kon loolu bu dee am na ngëneel lu toll noonu, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du dund ba jóge fi te jàngalu ko ay saabaam. Bu fekkente ne jàngal na leen ko ne lii am na ngëneel lu toll noonu yi comme niñ ko waxee, bu boobaa nañ ñu indil firnde ci alquran ak sunna. Bu fekkente ne mëneesu la indi firnde ci alquran ak sunna, ñu xam ne kon loolu wax la ju jib na ci diine Yàlla ji joo xam ne tegewul ci xam-xam bu tukkee ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moo tax ñu wax ne kon bu fekkente ne dañu wax ne
Léegi tey am nañ suñu sëriñ wax ñu ne topp leen balance sharia, ba pare ñu ñëw di ñu ko ayibale naan tariqa borom xam-xam. Léegi luñ bëgg ñu ooyee suñu tariqa bi?
Tariqa bi daf leen a wax ne bu leen topp ay nit, kon waru leen a topp nit koo xam ne dañu leen ngëneel yii am na rek ngeen jël ko daal di commencé jëfe, waaye war ngeen a xam wala ngeen nattale ko ci alxuraan ak sunna comme moom nam leen ko sante.
Bu ngeen déggee ñu ne man Ahmad Tidiane maa wax nangam, peese leen ko ak mandaxab sharia. Bu dëppoo yi ngeen jël, bu dëppoowul ngeen bàyyi, xam ne waxuma ko.
Ñun de biñ ko nattee ci alxuraan ak sunna demul, booba lañ ko wan gannaaw.
Ki ñëw ne salaatul fatih am na ngëneel sàngam ak sàngam, ñëw ne salaatul fatih waxu Yàlla la, Muhammadul Bikri mooy ki nga xamante ne moo ñaan Yàlla may ko salaatu goo xamante ne mooy wecci salaatu yépp, mu ñaan ko Yàlla lu yàgg, nee na malaaka wàccee ko. Mais yii ay mbir la yoo xamante ne malaaka wàccee ko jox ko Muhammadul Bikri, ñi ngi ko bind ci aw kayit woo xam ne kayitu leer la, mu jógee ca xayb, maanaam ca xadratul xayb. Mais lu mel nii ku ko wax ci diine, Aboubacar Sadiq ñemewu ko woon a wax, Omar ñemewu ko woon a, xanaa mu dégg ko ci yonent bi, Usmaan, taabi'uuna yi naka noonu. Imam Malik mësta wax lu mel ni, xalaatuñ ko. Lii ku ko waxoon ca jamono jooja da nga indi firnde wala l'islam dana am fu mu jaar ak yow. Léegi nag loolu ku ko indi ñu laaj la ne la waaw, lii lan mooy firndeel ne salaatul fatih waxu Yàlla la? Lan mooy firndeel ni ku ko jàng da nga am yoolu ku jaamu Yàlla, yoolu jaamu Yàlla 128 at, te loolu ñu koy dund ci xeetu yonent bi ñu néew la. Ku ko wax benn yoon da nga am yoolu lu nit masa wax ci ak salaatu ak jinne ak malaaka, ñu ful ko ba muy 6000 yoon, 600,000 yoon ci benn gi rek. Mais lii ku wax ne lii lu sax la ci sharia, faw da nga andi firnde. Bu dee da nga ne ah yonent bi moo ñëw wax ma ko, booba nag yow nag da ngaa daw day tabbi ci jëmb. Moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yiwu tol nii dana ne ci salaatul fatih mu dund ba faatu te waxu ko saaba yi, tuuma gënu koo rëy ju teg ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee da nga ni damaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran mu wax ma loolu, ñu ne la loolu yonent bi du ko nëbb ay saabaam ñëw di la ko wax jëmmi jamono bi sarfi nadar, ndax mën naa ne mënta ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran, loolu taxu ñoo jóg. Waaye même bu dee da bu mënoon a nekk nga wax loolu, bu boobaa loola sharia du ko nangu. Lu tax? Ndax yonent bi même bu dee day dellu si ci àdduna ginnaaw bi mu faatoo, du dellu si ngir xamal nit ñi aw yiw wu ñuy jaamoo Yàlla moom, ndax loolu xamle na ko laata mu fi jógee ba mbir ma jeex, saaba yi seede ko, mu ne leen ndax jottali naa, ñu ne ko waaw. Mais kon lu mel nii ku ko indi faaw ñu laaj la ay firnde. Léegi nag moo tax mbokk yi daaw ba ren ñi ngi leen di laaj ay firnde, kenn mënu koo indi, ndax ay firnde duñ ko am mukk. Xam nga lu tax duñ ko am? Moo di ne mbir mi fañ ko jëlee da dul source boo xamante ne sharia mo, maanaam bu source bu sharia nangu, jógewul ci source sharia. Source bi mu jógee mooy benn waay ñëw rek daan ne yonent bi nee na ma nangam, jox na ma nangam, wax na ma nangam, ñu gëm gëmm suñuy bët. Pour lan? Yi woowu lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko laata mu fiy jóge? Bu dee jàngale na ko, ana firnde ya? Yaa ilaahi.
Bu ngeen déggee ñu ne man Ahmad Tidiane maa wax nangam, peese leen ko ak mandaxab sharia, bu dëppoo yi ngeen jël, bu dëppoowul ngeen bàyyi.
Kon biñ jëlee wax jooju peese ko ci balansu Alxuraan ak sunna, demul, booba lañ ko wan gannaaw. Wax jooju am na ay gendiku yu bari. Bi ci njëkk mooy lu tax nga préciser ne salaatul fatih moom, maanaam nga préciser salaatul fatih ne boo ko jàngee benn yoon mu wecci 6000 kaamil Alxuraan. Lu tax nga préciser salaatul fatih? Kon lu tax waxoo salaatu ala nabi boo ko defee benn yoon, boo jullee ci yonent bi benn yoon moo gën 6000 kaamil Alxuraan? Lu tax salaatul fatih gi nga préciser ko? Kooku benn la. Ñaareel bi mooy lu tax nga tegub lim ne danga am yoolu 6000 kaamil Alxuraan, te ku ne xam na ni ab lim yool mu amub lim, loolu sharia rek moo ko war a mën a indi ñu mën koo nangu, ndax buntu ngëneel tawqiifi la, maanaam ne lii am na ngëneel sàngam wala ngëneel li am na lim sàngam, loolu sharia dong moo mën a indi lu mel noonu ci diine sunu borom ji subhanahu wa taala. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Lu dul loolu, képp ku ne nangam am na ngëneel sàngam te amoo firnde ci Alxuraan wala ci sunna luy wane ne ku julli ci yonent bi benn yoon wala ku jàng salaatul fatih benn yoon wecc na 6000 kaamilu Alxuraan, loolu ku dul Yàlla wala yonent bi waroo ko wax. Wala boo ko waxee, wax nga ci diine Yàlla ji loo xamante ne Yàlla joxewu ci ndigal, te loolu njuumte gënu ko rëy. Kooku ñaar la. Ñetteel bi mooy wax ne am na ñoo xamante ne dañuy jàng Alxuraan, Alxuraan di leen rëbb. Loolu yaakaar naa ni mbokk mi lim ci jublu mooy ab xadis la. Xadis boobu lan mooy darajaam, lan mooy ab àtteem, ndax wér na wala wérul? Ndax wér na wala wérul? Daganul ci ab jullit muy askane la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax joo xamante ne bir na ko ne wérul wala xamul ndax wér na wala wérul. Dafa war a sukkandiku ci wax ju wér ju tukkee ci moom ngir mu tegtaloo ca ci lu muy saxal ci diine wala lu muy dàq. Kon nit dana jàng Alxuraan, Alxuraan di ko rëbb. Loolu bu dee xadiis la, xadiis boobu lan mooy darajaam, lan mooy àtteem, ndax wér na wala wérul?
Kooku dañ koy bàyyee ki ko wax, bu nopp bu waxee lam ca xalaat wala lam ca xam, bu boobaa ñu doog koo indil liñ ci xam. Ñaareel bi mooy su fekkente ne nit dana jàng alxuraan du ci am tuyaaba, waaw naka noonu ndax kon nit mënta julli ci yonent bi te du ci am tuyaaba? Bu dee nit dana jàng alxuraan du am tuyaaba, te alxuraan jàng alxuraan moo féete kaw julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax alxuraan waxi Yàlla la. Kon nit it mën naa julli ci yonent bi te du ci am tuyaaba. Kon bu fekkente ne danga wax ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko defee Yàlla dana julli ci yow fukki yoon, waaw yonent bi mu wax loolu moo wax ne ku jàng man qaraa xarfan min alquran, te man googu ku ne xam na ni mooy man gi yonent bi waxoon ci man salla alayhi salaatan waxida sallallahu alayhi biha ashra. Yonent bi wax loolu ne ku julli ci man benn yoon Yàlla julli ci yow fukki yoon, moo wax ne ku jàng benn xaraf ci alquran am na aw yiw, te yiw woowu dañ koy ful ba muy fukki yoon, ful ko ba muy juróom benn juróom ñeenti 700, Yàlla sax mën na koo ful ba lu ko soob. Foofu nit ñi dañ ci rawante ci nañuy settantale alquran jàng, nañ koy rafetale ak jëfe ga. Kon yonent bi mu wax lee moo wax lii. Kon boo nee yonent bi nee na ku julli ci man benn yoon Yàlla julli ci yow fukki yoon, ñu ne kon julli ci yonent bi moo gën nga jàng alxuraan, ndax mën ngaa jàng alxuraan doo ci am tuyaaba. Dañ lay wax ne déedéet, yonent bi nee na ku jàng benn xaraf ci alxuraan da nga am tuyaaba, wal xasanatu bi ashri amthaliha, jullit bu jàng alxuraan da nga ci am tuyaaba, ndax moom mi wax ne boo jullee ci man benn yoon Yàlla julli ci yow fukki yoon, moo wax ne ku jàng benn xaraf ci alxuraan da nga ci am tuyaaba, ñu ful ko ba muy fukki yoon, ba muy 700 yoon, et cetera. Kon boo leen teqalee nga jël bii teg ci kaw bee, tegoo ko ci firnde. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la.